Internet Iba Kane TV, boo leen ma gisee ma taxaw fii, xam ne maa ngi arène nationale, parce que bii mooy, ñoo ngi nii bind arène sénégalaise de lutte. Bi mooy schéma bi fi ñuy duggee, plan A ak porte A bi, B bi, C bi, D bi, E bi. Donc lii mooy fi ngay plan pour nga pour duggee arène nationale. Donc boo leen ma gisee rek, xam leen ne maa ngi arène nationale. Tey nag li ma fi andi mooy tey la CNG ubbi buntam yi. Saison bi, mun nañu wax ne tey saison bi 2022 2023 officiellement ubbi na tey biir CNG, parce que ñoom instant bi ñoo ngi biir CNG di réunir, muy ñoom président Bira Sène ak équipe am yëpp, ñu ngi réunir di jéem a xool lan moo fa war a génn, lan la ñuy war a teg si raay yi ba nga xam ne ñu am saison boo xam ne saison bi dàq si saison yi. Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla, saison bi dàq si saison yi. Parce que lu tax mu war a wax ne mooy saison bu war a dàq si saison yi, parce que combat yi ñu tëgg ren, vraiment gëj naa gis saison bu amee nii ay affiches yoo xam ne yëpp a neex, yëpp a neex. Saison bi ren octobre la nar a ubbi. Premier combat yi xaar leen ko le 2 octobre entre Jeex Jaam ak Ibou Afia. Loolu rek wane na ouverture bu am solo la, parce que ñooñu ay xale yu espoir lañu. Am na yeneen ay yeneen promoteurs yoo xam ne ñu ngi ñëw. Baba Diaw muy ñëw le 25 décembre, ñeneen a ngi ñëw, ñoom Sambay Fall andi fi ay affiches yu neex. Donc Assane Ndiaye tamit dina ñëw. Donc ça veut dire que ren moom vraiment saison de feu la, saison boo xam ne vraiment ku màndiwul woon làmb dootoo màndi làmb. Affiche yu mag yi tamit vraiment amul nu mu bëreewul. Affiche yu mag yi tey booy xool combat bi ñëpp di gën a xaar mooy Balla Gaye 2 Boy Niang, 1er janvier 2023 mu war a amee fii. Yaa aussi Papa Sow Siteu mu war a amee fii, parce que amoon na, waroon na fi am depuis daaw ba léegi mënul am. Mais ren incha Allah yaakaar nañu Siteu ak Papa Sow dinañu bëre, dinañu xeex, dina am vainqueur, dina am vaincu. Vraiment ku nekk dem seeti leneen. Papa Sow soxla na seeti leneen, Siteu soxla na seeti leneen, parce que loolu combat boobu vraiment xaar bi yàgg na, yàgg na lool. Ñaari mbër yi sonn nañu, lépp lu ñu amoon def nañ ko ci combat bi. Donc le 6 novembre fii lay amee. Ensuite Balla Gaye 2 Boy Niang, combat boo xam ne vraiment amul nu ko sénégalais yi dul xaar, amul nu ko adduna bi dul xaare. Amateurs yi yàkkamte nañ ko, supporters yi yàkkamte nañ ko. Foo dem ci Sénégal, Balla Gaye 2 Boy Niang, Balla Gaye 2 Boy Niang. Ah, moo tax combat boobu ñu si Yàlla yóbboo jàmm, di ngeen gis lu doy waar, di ngeen gis lu kenn mësul te gis ci làmb, parce que ñaari xale yooyu rek ñoom ñooy làmb. Balla Gaye 2 jóge Géejawaay ñëw, Boy Niang 2 ak groupe am ñëpp dañuy dox fii dugg ci arène bi. Donc combat boobu vraiment amul nu mu dul neexee, dafay neex sax. Combat boobu day neex. Li ñuy xaar ci Boy Niang dinañ ko gis bu boobaa, dina changer stratégie. Balla Gaye 2 ñëw ak yeneen tuus, moom ñoom Aada Ngom ak ñi nga xam ne ñëpp la doon àndal. Donc mu nekk événement bu mag a mag a mag. Ensuite am nañu Sa Thiès Reug Reug. Loolu tamit vraiment ci événement yi ñuy gën a xaar ci ren la, Sa Thiès Reug Reug. Loolu moom vraiment njarndem la. Ku si wax rek da ngay wax lu la neex. Moo tax combat boobu yàkkamti nañ ko trop. Yaa aussi Ama Baldé Gris Bordeaux. Ama Baldé 2018 ba 5 ans kenn tegu ko bët mu takk ngembam bëri. Donc retour Ama Baldé, xam nga ne loolu munul yomb, munul yomb, munul yomb. Retour Ama Baldé, Gris Bordeaux tamit xam nga ne du ko bàyyi xale yi, loolu du ko seetaan mukk di bàyyi xale yi combat boobu mu koy ñàkk. Loolu tamit ñu ngi koy xaar. Tapha Tine Bombardier, loolu tamit njarndéem la. Combat boobu tamit Sénégal yëpp a ngi koy xaar. Revanche boobu amoon na fi en 2012, 2023 mu war a amaat. Ibrahima Diop andil ñu ko, mu nekk événement bu mag a mag a mag, nañ ko xaar tamit. Eumeu Sène tamit dina ñëw ak Balla Gaye 2. Donc loolu fin juillet lay nekk incha Allah, Yàlla nañ si Yàlla yóbbu ak jom jàmm. Donc boo xool vraiment événement 2022 2023, pour nga gis lu ko dàq dina jafe trop. Léegi waa CNG ñoo ngi réunir ci biir, bu ñu fa génnee dinañ leen jël, taataan leen, xool lan la ñuy, yan décision lañ fa jël ci seen réunion bi. Donc maa ngi leen di jox rendez-vous prochainement si beneen waxtaan. Jërëjëf.